Ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaat, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, mooy daara Hikmatul Yawmi ngir jàngale ak yare ci lislaam, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëggi leeral ngir daara yi nga xam ne ni waa Hikmatul Yawmi ubbi nañu ko, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy ndénkaanam yu am solo yooyee nga xam ne ni dafa tënku ba neex a jàpp te làmboo maanaa yu gudd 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 te am njariñul àdduna ak alaxira. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne képp ku ngeen bëgg ci seenug njaboot, dee leen ko yar. Képp ku ngeen mënta tàggool, dee leen ko wax dëgg. Képp ku ngeen yéene sutura, dee leen ko liggéeyloo. Képp ku ngeen yéene teraanga, dee leen ko jaamu Yàlla, jaamuloo Yàlla tabaraka wa taala. Wax yu ama am solo, mbokk yi. Bu dee bu njëkk bi, yar, mbokk yi, képp koo xam ne ni suñu Borom tabaraka wa taala jox na la njaboot, nga bëgg ko te yaroo ko, bëgg danga ko wax rek waaye nekkul ci yow. Sëriñ Malick Basin Si daana wax ne ak jur la dee fi yafal, waaye doomu aadama dañ koy yar. Tax na sax wolof naan ku yar sam kuykat bu màggee yow lay njëkk daan. Kon nañ yar njaboot gi ngalla balaa rëccu di weesu. Bu dee itam dëgg, dénkante dëgg, sun Borom tabaaraka wa taala wax nañu ko ci Alquran: wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Seydina Omar ibnul Xataab kat noonu ne aw yiw nekkul ci mbooloo mu dul waxante dëgg, waaye aw yiw nekkul ci ñoo xam ne buñ leen waxee dëgg duñ ko nangu. Kon ñu bëgg a ànd, ku nekk nañ ànd ci dëgg. Wala sax daana wax ne koo ne duma la topp kat, fa ngeen jëm daa soriwul. Bu dee ku ngeen yéene nag sutura, na ngeen ko liggéeyloo. Ku ngeen yéene teraanga, na ngeen ko jaamuloo Yàlla tabaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa daana wax ne àdduna sutura rekk fi am. Ku bëgg sutura si àdduna da ngay nangoo liggéey. Teraanga àllaaxira rek la am. Ku bëgg teraanga yi àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Kenn mënu ci dara. Moo ne misaalub àllaaxira de, ku ko xool ci àdduna sax danga ko gis, ndax ñi nga xam ne nii day gaaram palaase lañ topp, wala ñu topp kere, wala ñu sol seenu dal di lambar lambar di taxawal, dañuy dox ci àdduna waaye amuñ dara. Waaye néew na nga gis koo xam ne ku am jom la te nangoo liggéey, saa bu xëyee xëy te du am dara. Nit saa bu nangoo sonn dana am sutura si àdduna. Waaye ñi amul dara ñëpp, ñu ci baree bare nangu ñoo def dara. Ku defut dara nag du am dara. Am na ku ñëw ci moom ne ko: "Man de Mbàkke damaa jaaxle." Mu ne ko: "Foofu doy naa yam. Bu la àdduna jaaxlee," mu ne ko ah, mu ne ko: "Demal liggéeyi. Bu la àllaaxira jaaxlee," mu ne ko ah, mu ne ko: "Jaamu jël Yàlla."
Jaaxlek àdduna gu liggéey mënula faj xamuñu ko, jaaxlek àllaaxira gu jaamu Yàlla mënta fajit xamuñu ko. Kon nag sëriñ bi moom, képp koo xam ne nii kat ci moom nga aju, boo woroo wala nga naxu, yaa nax sa bopp, waaye warut kenn te naxut kenn. Léppam tamit leeral na ko nañ. Kon nañ góorgóorlu ndénkaanam yi nga xam ne ñun ñoo ko taxoon a jóg, ñu di ko settantal, di ko bàyyi xel te di ko jëfee, ndax ñu mën a jariñu àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi sant waa daara Hikmatul Yawmi ñëpp ak mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi jàppale daara ji. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala nga envoyé ci message ci WhatsApp bi, daara ji dana la tontu. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.